Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbari an al abdi al xadim wa an jamihi awliyaillahi almuqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sunu borom di wax bismillah, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mi dee fii, di julli di sëlmal ci ki nga xam ne sunu borom da ko yónni mu nekk yërmaande ñeel mbindeef yi ak ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dotti ko ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéey yaa ko no yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu ñu am mbégte di leen nuyu nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou mi nga xam ne mooy bind sunu salaatu bis bi ci loxom bu tedd bi. Kon nag nu am mbégte di dellusiwaat ak yéen ci sunu diiwaanu salawaat. Sunu salaatu tey nag mooy yaa rabbana salli wa sallim sarmada ala allasi samaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi waxfir liman yaqra'u zan nisaama fi kulli zaman. Kon lii ak salaatu ala nabi la, muy aw way, waaye sëñ bi di ci sàkkul ginnaaw salaatu ala nabi di sàkkul njëggal kuy jàng way wi, te mooy xasiidak Jaalibatul Maraqib, ndax bayit wi mi ngi ci Jaalibatul Maraqib. Yaa rabbana salli wa sallim sarmada. Xam ngeen ne baatub yaa rabbana woo Yàlla la, yow mi nga xam ne yaay buur, yaa moom, na nga julli sëlmal ba faw. Xam ngeen ne assalaatu moom bu dee fii ñu ngi ci jublu yërmande ak tagg, di kañ yonent bi, di ko tagg ca almalaul axla. Wasallim mooy Yàlla nga ko dolli wóolu, dolli ko musal ci bépp naq ak bépp gàkk-gàkk ak bépp manquement. Sarmada mooy bi ba faw nga xam ne du am rupture, julli ak sëlmal goo xam ne dañuy sax amuñu yem waay. Ala lasi samaytahu muhammada, nga xam ne dafay junju Muhammad mi nga xam ne Yàlla moo ko tuddee muhammada, te mooy ku ñuy sant lu bari, di ko sant di ko cantaat. Mu teg ci wa alihi, mooy ñooñ waa këram, ñey ñu teey ñey ñu laab, alu bayt nabi. Wa sahbihi mooy saxaaba yi nga xam ne ñoo ko gëm ànd ak moom. Tekke wax fir li man yaqraw zan nisaam, di sàkkul njëggal képp koo xam ne yaa ngi jàng way wi, te mooy Jaalibatul Maraaxib, Yàlla jéggal la fii kulli saman, ci bépp waxtu. Képp ku koy jàng rek na la sunu borom jéggal, moo xam ci lu weesu la wala li teew wala li ñëw. Kon salaatu la gu mat sëkk. Ba noppi nag boole ci nag di ñaanal kuy jàng xasida gi nga xam ne ci la salaatu gu nekk, Yàlla njéggal la. Kon texte bi mi ngi nii, ak julli la ci yonent bi ak sëlmal ci moom, bu ci lu amul dayo, ci lu amul àpp, nga xam ne waxtu wone jamono june sun borom na julli ci moom. Waaye di ñaanal Yàlla nag képp kuy jàng xasida gi Yàlla jégal la. Kon salaatu gi mi ngi nii, salaatu gu am solo la, salaatu gu motale la. Julli ci yonent bi ak i ñu ñam ak i saxaabaam, waaye di ñaax di soññ ci ku jàng xasida gi muy xasida Jaalibatul Maraaxib, ñaan Yàlla jéggal la say bàkkaar jamono ju ne nag. Kon salaatu ala nabi ku am solo gu am maanaa mi ngi nii. Xam ngeen ne assalaatu minallahi mooy sun borom di la di tagg ab yonenteem ca almalaul ahla, di yëkkati ay darajaam, di kawel ay darajaam. Bu dee salaatu nag minal malaayikati, julli nag bu jugee ci malaaka yi, Ñaan la ak sàkkul njéggal. Bu dee ak salaatu nag bu jógee ci ñi gëm Yàlla, mooy ñu ñaan Yàlla, Yàlla di tagg ab yonanteem, di yëkkati, di màggal ay mbiram. Kon noonu lañ koy déggee. Sarmada gi nag mooy ci lu amul àpp, ci lu amul dayo, waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne, continuellement na Yàlla di julli di sëlmal ci ab yonanteem ak ñu ñam ak i saabaam, nga xam ne ñaan gu matale la. Ahlu baytim ñooy ñu laab ña, ñoo tax sunu borom naan innama yuridullahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira, suratul Ahzab aaya 33. Yonent bi ne woon na uzakkirukumullah fi ahli bayti, maa ngi leen di fàttali sama waa kër yi, rawahu Muslim. As-saxaaba nag mooy ñi ànd ak yonent bi, ñoom ñooy ñi gën ci xeet wi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Mu teg ci wax fir li man yaqraw sànni saam. Kon way wii di Jaalibatul Maraqib, maa ngi lay ñaan yow sunu borom nga jéggal képp kuy jàng xasiida gi, képp kuy jàng na nga ko jéggal fi kulli saman, ci bépp jamono. Kon salaatu ala nabi mi ngi nii, lii ak salaatu ala nabi la. Te yonent bi nee na ki gën a yey ci man yowmal qiyaam mooy ki ëppoon la muy julli ci man. Loolu Tirmisi yu moo ko sippi woon, moo ko solo woon. Jël nañ ci Anas Ibnu Malik, yonent bi ne ku julli ci man benn julli rek, Yàlla yëkkatil la 10 daraja, faral la 10 ñaawteef, julli ci yow 10 yoon. Loolu hadis la boo xam ne An-Nasaa'i moo ko solo. Kon salaatu gii rek boo ko jàngee benn yoon rek am nga loolu yëpp. Kon salaatu gu am solo la, salaatu gu bari ay ngëneel la. Sammaytahu Muhammada, yow yaa tuddee Muhammad Muhammad. Yonent bi nee na inna li asma ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana almahi, ba xadis ba jeex. Mooy xadis boo xam ne rawahul Buxaari wa Muslim, muttafaqun alayhi la. Turu Muhammad nag mooy ki ñuy sant di ko santaat, di ko sant, di ko santaat, nga xam ne cant gi day répété wu. Kon gis nga mu jëfandikoo ci bayit wu njëkk wa sarmada, bayit wu mujj wa fi kulli saman, nga xam ne waxtu wane julli gi day sar, waxtu wane julli gi day jolli, waaye waxtu wane képp ku jàng xasiida gi di Jaalibatul Maraqib nanga ko jéggal. Kon salaatu gi di ko sikkar day tax a jege Yàlla, day tax Yàlla jéggal say bàkkaar, wuññi say njàqare. Ku koy jàng day tax sun borom nangu sag ñaan, surtout nag ak njéggal. Wax fir li man yaqraw sadisaam, képp ku bëgg njéggal ak sun borom ba doon seeti benn bàkkaar, del bari looy jàng xasiida ak Jaalibatul Maraqib, ndax sëñ bi mi ngi ñaanal képp kuy jàng xasiida gi sun borom di la jéggal waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne. Loolu la ñaan de, waaye yemul foofu sax de, ndax bi ñaani li ba noppi teg na ci wahab lahu jumlatama taxsaaru innaka lal Muxtaar, na nga ko may mboolem kiy jàng way yii, na nga ko may lim bëgg, waxuttama alayhi min sunubi yaa maali an bi jaahi sunubi, na nga sippi mboolem ay bakkaaram. Kon xasiida ak Jaalibatul Maraaxib bokk na ci ay njariñam, day sippi bakkaar, day tax ñu jéggal la say bakkaar. Kon yaa rabbana salli wa sallim sarmada ala allasi samaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi waxfir man yaqaru sànni saam fi kulli saman. Mi ngi noonu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.